Dalalaat ci bile site internet di wóo ci turu Thiès Info. Nee naa leen bile site day dox, waaye itam di wax ak a jëf ci lépp li nga xamante ni rek ñeel na askan bi, lépp li nga xamante ni rek askan bi soxla nañ ko, dañ laa leen koy jël ñëw tegal leen ko ci table ji. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel ànd ak ki nga xamante ne moo di Sista Oulista. Tey ñu daal di ñëw fii ci ñi nga xamante ni ñoo di gars yi, fekk leen ñu teg seen jëm di naan li nga xamante ni moo di ataaya. Ñu ne nag dañoo ñëw rek ak yéen def li nga xamante ni moo di waxtaan, waxtaan bu ama am am solo. Tey ji nag li nga xamante ni moom la ñu fas yéene waxtaane ak yéen ñi nga xamante ni yéen a taamu safoo Thiès Info, du leen rek lu dul dañoo nemmeeku ni muy góor di jigéen, fi mu toll nii tembe li nga xamante ni moo di fidélité dafa dem ba daal di ruus jeex tàkk. Kon nag loolee mooy li nga xamante ni moo di infidélité, ñu fas yéene ko waxtaane ak yéen. Du ma def leen lu dul bàyyi ki nga xam ne moo di sama sista Oulista mu daal di nuyoo ak askan bi, ñu daal di dem ci li nga xamante ni moo di waxtaan bi. Dina neex, dina yëngu fii ci Thiès Info. Jaajëf.
Salaamaaleykum mbokki ami internautes yi, maa leen ko digoon, yaakaar naa nam ngeen ma, seen xarit l'authentique Oulista moo nekk nii. Bi lay émission day dox, waaye itam di wax ci ay thèmes yu doy waar. Émission bi nag wéetuma ci benn yoon, ma ci àndeek sama doomu ndey Fall Damel ak sama invité yi ñaawul yii nii. Ñu di leen bàyyi nag di débat ci thème boo xamante ne si doonul leen lu dul infidélité.
Kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo, infidélité. Gars yi, lan mooy infidélité? Lan mooy infidélité?
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi tudd Momar Badiane, waaw, dëkk fii ci Randoulène. Waaw, infidélité liñ koy tuddee mooy buñ nee ku góor ki dafa infidèle, mooy ku góor ki respecté wul engagement yi mu joxe woon ci digganteem ak ndaw si. Bu dee ku jigéen ki aussi tamit, c'est la même chose quoi, noonu lay demee.
Macha Allah. Acca, bég nañ ci yow, kontaan ci yow bu baax a baax a baax. Léegi nag ñu daal di laaj, laaj bi mooy ana lan moo tax góor ñi ak jigéen ñi respecté tuñ engagement yi? Ku ciy wax?
Salaamaaleykum, maa ngi leen di bëggee yéen ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant. En tout cas infidèle daal, suñ koy wax, jigéen ñee tax, jigéen ñi ñoo fidèlul ci tous. Fa laa yem daal ba beneen.
Ayca ayca, moom dafa tëkku jigéen ñi, dafa tëkku jigéen ñi. Ah Oulista, léegi ana ban jigéen mooy tontu? Ban jigéen?
Ku engagé tontu.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, maa ngi tudd Ñaaña. Yow Ali, ci sa wax laa lay tontu. Nga ne infidèle bu ñu ko dee wax jigéen ñee tax. Yéen ñu jigéen mel yéen la, moo tax ma la yéen lu jigéen mel rek yéen la, parce que nit ki day nekk ak yéen, jël xolam ak confiance am lépp jox leen ko. Toujours yéen koy gëmal que ni yow yaa fi nekk, alors que ni c'est pas le cas. Xam nga la moo tax ñu koy jëndee? Parce que ñun mënuñu leen jox suñu xol, di dox ci lu leen neex, heure bu leen jógee duñu tromper. Léegi nag loolu moo tax day dem ba ñun dootuñu am confiance ci benn góor, dañu obligé di def ni ngeen def rek. Yéen jigéen ñi, bu ñu infidèle yéen a tax de.
Macha Allah, bu jigéen ñi infidélité góor ñee tax, loolu la wax. Ah kon ba tey, kon instant bi nii 1-0, 1-0 la, non 2-1, parce que 1-0 la woon ci Ali. Waaw Mbaye.
Ngeen baal ma, man li ma siy wax rek, li ma siy wax leen dong la. Nga jigéen ñi, jigéen na ma Yàlla baal, mais dañoo foog ne ñoom ñoo gën a muus kaa leen ñu muus. Xam li tax? Xam li tax? Non, dafa ndànk rek. Ah, li fi nga waxee noonu dëgg la de, parce que da ngay doxaan benn jigéen, mu leer na la kii, mu leer na la am na far, mais da lay engagé yow pour lan mën a yóbbu si yow dara. Mais pour lan loolu? Lan mooy ndeyu mu engagé la, engagé sa morom? Lan moo tax mënuñoo yem si yow rek? Balaa may dee ngeen naa man ngeen naan da ngeen a yor benn xol, yoroo leen benn xol, xolu car rapide ngeen yor. Yéen ku ñëw rek na yeb, ku ñëw rek yeb. Nga ne non, yéen la rek de. Yéen moom bu dee sikk rek moom nañ ko bàyyi yéen, nañ ko bàyyi yéen, nañ ko bàyyi yéen.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Mama Fall, dëkk Anga Sëñ Fall. Xam nga tamit lan moo tax jigéen ñi amatuñ ci kenn confiance? Moom amatul. Da ngay jël nit ki jox ko sa lépp, te moom alors que ni mu ne sama dof baa nga ne daf maa bëgg te man bëgguma ko. Dafay bari, moo tax kenn bëggut ak bëggutul kenn. Ku nekk rek sa bopp rek ngay jàppe ne kenn du yéen. Yéen rek yéen a tax kenn amatu suñu confiance, waaye kuy bëgg xam nañ.
Xam nga bu doon leen di ngeen ko def, bu doon leen di ngeen ko def. Comme par exemple man ma ñëw di la doxaan tey ji, leer na ma ne yow sa ni nga rafetee nii nii nii, yow am nga koy génnal yow. Lan moo tax woo lan moo dama lay doxaan nga ne ma carrément dama am ku may génnal, mais man damay insister nga d'accord, acceptel ma. Pour lan loolu? Mais dafa nag pour lan loolu rek? Loolu man loolu laa leen di laaj.
Ki muy génn bu doon won na ko ngor ak loo xamante ni si mooy loolu, kon amaana du ko mës a tromper.
Te Billaahi, te pourtant da ngay doxaan jigéen, dund ak moom ay ati ati at, di ko defal loolu ak loolu, bu gisee sa morom dana laan ñuk ne mes.
Mbay, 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 mama may ma mbay. Gis nga yéen da ngeen ñuy nax, Foog ni ñun ngeen nax, alors que ni seen bopp ngeen di nax. Yaa ngi comprendre wax ji? Xam nga toujours ñi lan moo leen di trompé? Da ngay gis góor gu ci nekk ak jigéen bu toogee ak moom: yow laa bëgg, yaa ma gënal lii, yaa ma gënal laa, alors que ni lam lay promettre, bu demee ci sa morom loolu la koy promettre. Ñun aussi mënuñu jël suñu xool di leen ko jox, ngeen ñuy fen, duñu tromper, ñu leen di jàpp, mu leer que mu leer nuñu ñii li ñuy wax carrément mooy loolu, ñu bàyyi leen ci. Am na loo xamante tam rafetul. Ñun mënoo leen ñoo teg xel parce que ñun ak yéen ñoo yem. Da ngeen ñi woon fidèle, ñu fidèle jub, wonoo leen ñu ko ñu infidèle comme yéen rek. Da ngeen ñi woon fidèle, fidèle jub, wonoo leen ko ñu infidèle.
Xamoo, defe naa xam nga yow déjà maa la mag. Tey jii su ma ñëwoon di la doxaan, même chose nga may wax, danga naa man carrément am naa ku may génnal, ma incité nga d'accord ak man. Te pourtant kooku ngay génnal noonu, te kooku ngay génnal noonu, amaana la ma la mënal man mënalu la ko.
Moo tax man la fii kenn xoolatul bëgg, mais ngor la ñuy xool. Xam nga tey man su ma neexee yëkkat sama loxo ci kaw ne benn far laa am, te jàppee ma ko sax far, jëkkër laa ko jàppee, xëy na Yàllaa tuddagul li am rek.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Man la Matar Diagne, dëkk Randoulène. Bon, man moom sama point de vue ci côté boobu, pour man infidélité ñi ko dese actuellement mooy ñi nga xamante ni c'est leur vie. Une personne responsable ne doit pas être infidèle. Gis nga ki nga xam ne dafa gëm boppam, bu nekkee koo xam ne da koo bëgg, même bu demee ba gis si moom loo xamante ni tey jii gis na ni kii daf koy tromper, bëggu ko, donc kooku dafay préférer libérer ko dem nekk ak keneen. Mais yow nga ne kii wóoluwoo ko, kii ne wóoluwu la, tax yow nga infidèle, kii infidèle, kon ça veut dire que yéen ñaar yéen a yem, vous faites la même vie. Donc kon foofu amul luñ fay juger. Mais ñi nga xamante ni ñu ngi sérieux ci seen relation ba tey, xamuñu ñaar, xamuñu ñett, kenn lañ xam, su baaxul ñu teggi fee jël keneen. Man pour man loolu laa gis quoi.
Uli ayca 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 ayca, ñoo ko déggandoo, ñoo ko déggandoo. Li nga xamante ni moom moo fi jibegul di ay kàddu, ñii ni góor ñi la, ñii ni jigéen ñi la. Man li ma bëggoon laajte rek mooy ana lan moo tax jigéen ñi yemuñu ci kenn? Ñu wax ci jigéen ñi, débat ci ñoom, li nga xamante ni moom la ci góor ñi xam, wax ko ci ñoom. Bu ko defee rek ñu soog a ñëw ci ñi nga xamante ni ñoo di jigéen ñi, ñu def ko étape par étape. Acca, ana lan moo tax yow mi jigéen, en tant que jigéen, jigéen ñi yemuñu ci kenn?
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñi fi toog ñëpp. Maa ngi tudd Maam Jaara. Waaw, nekk sama mag yu baax fii franchement. Mais li nga wax noonu dama ciy sawar di la tontu. Boo ma boo teeyee ma ñëw, man kay woo ci guuxum soow, damay ñëw ba mu am jom. Ñaata far laa am? Boo ma xoolee rek xam ñaata far laa la war a jox. Yow ñaata far laa la war a jox?
Déedéet, man damaa laa xam.
Non, lu ma la jox da nga yow góor nga.
Man je te connais pas, xaw ma la.
Yow boo ma xoolee sax xam ne man ci benn góor laa yam.
Lu ma ci leer.
Lu la ci leer mooy xam sama bopp, bañ ko ma yeb, am dignité, am fula ci sama bopp, xam li ma bëgg. Jigéen infidèle amul benn sens franchement. Man góor ñi laa àndal benn côté, beneen côté tamit jigéen ñi laa àndal. Góor ñi parfois ñoo lay poussé ci loo xam ni donte meloo noonu, mais ñoo la ci poussé.
Mais yéen tamit yéen a ñu siy poussé.
Ayca ayca, Bu fee gën a tàng fii na fii tàng.
ñu leen poussé.
Waaw.
Poussé rek, poussé nañ leen. Ñoom la koo si doxaan mu la dama amum far, te nag ma dama si ne amum far, amum far ba kañ koo ci doxaan? Waaye nu man kay si trop la si lañ dëkk. Man amour moom dama kaa bàyyi. Man bàyyi naa, dama naka jëkk nag bàyyi naa amour.
Dafa dugg fu am solo, maman Fall. Ana lan moo tax nga ni da ngaa bàyyi?
Dama bàyyi amour. Ku ma doxaan mënu ma dama am far wala leneen rek leneen.
Xanaa doo maye.
Dama yëkka.
Doo maye.
Man kay ñoo a ñamel mar xasi nag Seynabou man rek laal nga ma.
Baal ma. Gis nga góor buy topp, wuy ma. Gis nga góor buy toppatoo jigéen, nekkal ko, yërëm ko, xam valeur am, xam mooy kan, foyowu ko, barke yonent bi du la jëndee beneen góor.
Sama doomu ndey.
Waaw, voilà, mu ngi noonu. Mais góor bu dul maye, du saraxe, du génn fukki dërëm, kooku dañoo ma wutal morom. Gi nga jigéen mi ngi mel ne rek, mi ngi mel ne rek tey man ma jox la benn exemple. Gi nga ma jox la, dafa leer, dafa leer. Gis nga ma jox la benn exemple.
Tempo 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 tempo, wuy ma, yow loo wax nga ni?
Man de li ma wax lenn la rek. Góor du may nga koy toppee, du nga koy bëgg te Yàlla tax. Te tamit loolooy amour. Amour mooy nit ki day ñàkk nga ànd ak moom, mu am nga ànd ak moom, mu ñaaw nga ànd ak moom, mu gore nga ànd ak moom, ndax lii mooy bëgg.
Te may ma mama, te may ma.
Xool.
Mais yéen bëgg te Yàlla tax kooku.
Waaw Mbay Mbay, waaw, taxaw leen.
Xam nga la moo tax ma wax loolu? Tey fii góor goo fi ñaan 1000 ne ko damay jënd mees létt, xam nga la lay njëkk a wax? Xam nga la lay njëkk a wax? Ñëwal nga jël si ko, kaay jël si ko sama kër. Bañ a ko roqi mi roqaani ngeen di wax may ma may. Gis nga nit ki, xam nga lan la? Gis nga nit ki, yéen bu ngeen jàppee que ni seen yaay jigéen la, am ngeen tamit ay sœur yu jigéen, kon da ngeen ñuy suturaal. Gis nga fii nit bëgg na fi nit te Yàlla rek tax, musul yëkkati juróomi dërëm may ko, te musul ñaan, musul ibbi gémminam ñaan ko juróomi dërëm. Xam nga moo tax la ñuy wanante moo tax. Mais yéen yaa xam te woon du ab xale bu jigéen romb leen sol baa forme bu ne ñàpp ci kaw tooj ay weenam, ngeen di say fi ngeen toog ak naan booy jox ma sa numéro. Kon yéen nu ñu mel yéen a tax.
Dafa dugg fu am solo, dafa dugg fu am solo. Kii Badiane daf ni yéen Su leen jigéen soxlaalee 5000 wala lu mu mën di doon, yéen li ngeen di njëkk a wax mooy avant tout da ngeen di laaj numéro ba pare ni ko jël si ko. An lan moo tax yéen Badiane ngeen di wax gel yi nañ jël si affaire yi, lan la te mënoo leen leen koy jox sur place?
Waaw, man sama xalaat quoi ci loolu, avant tout man ñaan bi rek, man sama xalaat ci loolu, avant tout rek ñaan bi rek laa rafetluwul. Mooy nit boo ko bëggee rek waroo ko ñaan quoi. Tey ñoom déedéet, déedéet, man góor, man jigéen bu ma nekkee ak yow, man jigéen bu ma nekkee ak yow, boo ma ñaanee rek ma xam ne bëggoo ma, mais boo ma bëggee rek doo ma ñaan. Góor, jigéen bu bëggee góor rek da koy yërëm, du ko ñaan. Mais yow après yow góor gi yaay dem ba xam ni lii lu la war la, lu la war la nga def ko ci moom, mais pas jigéen ki di ñaan. Jigéen moom, man bu ma ñaanee rek damay xam ni kii bëgguma, automatiquement dama koy xam. Mais bu ñu génnee man ak yow, ñaanoo ma, mosoo ma ñaan, damay xam ni kii bëgg na ma, yërëm na ma. Waaw.
Mu xëy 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 ñaan la, alors que ñaan bi ñaanu ñàkk pexe lay doon, loolu taxul ñu ne bëggu la.
D'accord, baal ma jottalil ko. Nee na di nga nekk ak jigéen.
Moo dul yoon quoi en fait. Même ak nu mu mën a demee, ak mën a demee, am na noo ko mën a kiiwee, noo koy waxee, am na noo koy waxee ba mu bañ a doon ñaan quoi. Waaw, man loolu laa gis.
D'accord Mbaye, jërëjëf. D'accord, Maman Fall, jërëjëf. Léegi yow bokk nga ci jigéen ñi nga xamante ni dañuy ñaan wala déet? Loolu laa bëgg a xam.
Ah, man de franchement bokkuma si jigéen ñi nga xam te ne dañuy ñaan, parce que góor boo nekkee ak moom, moom war naa xam ne tey jii nii ku jigéen kii soxla na lii wala laa, moom war naa am xelu yëkkati may la sans pour autant nga ñaan ko. Parce que man mën naa ni nekk naa ko nga xamante ni du ma ko ñaan te dina ma may, kon soxla may ñaan tamit.
Même boo ko ñaanut da lay may.
Waaw.
Waaye léegi dof yi nga xam ne boo leen ñaanut duñ la may, ñooñu ñooy def ak ñoom?
Non, ah, man franchement ñooñu moom xaw ma nu may, parce que dunduma ak ñoom. Man koo nga xamante, parce que góor boo nekkee moom war naa xam ne tey jii nii ku jigéen kii soxla na lii wala laa, moom war naa am xelu yëkkati may la sans pour autant nga ñaan ko. Parce que man mën naa ni Du ma ko ñaan te dina ma may, kon soxla may ñaan.
Waaw, loolu d'accord naa ci.
Même boo ko ñaanut da lay may. Waaye léegi dof yi nga xam ne boo leen ñaanut duñ la may, ñooñu ñooy def ak ñoom?
Merci. Très bien. Très bonne question.
Ma ko ñaan tamit damay may.
Sérieusement, ñaata far nga am?
Sérieusement nag, benn far laa am.
Sérieusement?
Sérieusement.
Bu la ñeneen ñi gisee dañ lay baax.
Yow jigéen ñi bu la ci wax benn far moo ngi 10 la ñuy yor.
Loolu am na, loolu am.
Xoolal, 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 taxawal, taxawal ma la 10 yi, 10 yi par benn benn laa ko 10 yi. Benn bi moo yoru cheveux bi, beneen bi moo yor suñu kiwee, suñu gisee mbaax. Daal yi.
Suñu gisee mbaax, suñu gisee mbaax daa am ku ko yor loolu.
Ma xanaa xamoon ni sama gel xamoon naa heure bu muy indisposé, heure bu muy gis mbaax. Su ma ko xamee maa koy jëndal kii bi.
Léegi yow lan moo tax nga xamoon ne day gis mbaax, période bi muy gis mbaax?
Damay xam heure bu muy gis.
Lan moo la koy gis loo, lan la?
Dama koy wax.
C'est-à-dire da nga koy soxla mun la damaa gis mbaax wala nañ dem soo appliqué daal.
Déedéet, déedéet, mais entre góor ak jigéen, farak gel, mais mun ngeen a waxante lu ne, mun ngeen a toog di waxtaan, mu wax la vie privée, nga wax ko sa vie privée. Soo ko wóoloo la rek laa wax. Am na jigéen ñoo xam ne bis boo lay waxee dara ñu ne ko teel si mbedd ma, wasalaam.
D'accord. Moom nee na gars yi, jigéen ñi yéen laay waxal, yéenay tontu ci lii. Nee na jigéen ñi dañuy am faru cheveux, am far bi leen di jox paas, am far bi leen di jëndal freedom, noonu la. Ah, am far am nga ko nga ne amagoo bu lay jëndal freedom, mais am nga bi lay jox cheveux. Ah Oulista, yow laay laaj sa xalaat ci mbir mi.
Ah waaw, Fall Damel, man de moom juste leen rek laay wax. Mooy que tey ji comme fi sama doom nday ji daanelee rek, gis nga nit ki boo nekkee ak moom, da ngay xam da nga nekk ak moom. Tey jii ni nit mën nga nekk ak moom du la laaj, mais yow yaay am xel boo xamante ni si kii soxla na nii, ma jëndal ko ko. Kii nag li mu wax aale mi que ni am na ñoo xam dañoo am faru lii faru laa, man loolu dama yaakaar ni ñàkk gëm sa bopp la, parce que tey jii jigéen boo gëmee sa bopp, yaakaar naa ni war nga mën a yem ci kenn. Ci kaw nag nga soxla dara moom defal la ko autant sans autant nga ñaan ko. Mais tamit yaakaar naa.
Wuyu ma, góor ñi am na ci ñoo xamante ni boo yemee ci ñoom ñu rey la.
Non.
Non, day
Mais tamit tey jii nii du ma la waxee que ni nga yem ak ci nit, nga yem ci nit ki kenn moom kase doonut que ni da ngay ñëw rek yem ci nit da nit ñi dofuñu tamit, yor nañ suñu xel, n'est-ce pas? Mais tey jii nii yow que ni nga cuuc fii càpp fii affaire yooyu, loolu c'est que yow sa bopp ngay manquer, parce que le fait que nit romb booy bi mësoon naa ko yor, booy bi mësoon naa ko yor, gis nga jigéen da ngay sàmm sa bopp, parce que tey chaque jour nga romb diw ne kii mës naa ko yor, diw ne kii mës naa ko yor, du rafet réputation, doon loo xamante ni day rafet réputation aussi.
Ñoo yor seen faru seen kiiwu car rapide.
Mais tamit yéen it kenn demul ngeen des.
Yàq deru xale bu jigéen bi.
Yéen it kenn demul ngeen des. Yéen jigéen bu infidèle rek góor a tax mu infidèle, parce que tey jii jigéen am na noo koy téyee noo xamante ni si ah du mës a bouger ci yow. Jigéen li ngay def ba mu toog ci yow, loolu yow yaa koy liggéey, sa liggéey la. Waaye jigéen li muy def ba góor toog ci moom, ku Jigéen kee koy liggéey.
Kan moo koy tontu ci góor ñi? Kan moo koy tontu ci góor ñi? Kon yéen a tax jigéen ñi di infidèle. Yéen góor ñi yéen a. Booy ñu ngi leen di rey de, fépp leen bokk.
Damay tontu ci li mu njëkk a wax quoi, mooy que ni góor ba boo nekkee ak moom danga daal bul xaar nga wax ko quoi, moom dafa la war a defal. Donc yow bu dee yow benn far boo xam ne ab étudiant la, war nga fa yor far boo xam liggéeyul. Donc yow loolu waroo xaar, la ngay xaar kon ci moom mu defal la.
Non, man moom de ma part personnellement.
Waaw.
Sama far, que ça soit mu defal.
Déet, sama far la wax de. Da nga am far?
Bien sûr am naa far.
Aca ñëwal.
Mais sama far, que ça soit mu defar ma, que ça soit mu defal ma wala mu ñàkk maa defal, man moom je m'en fous man. Mais en tout cas du ma ko ñaan. Bu yëkkatee may ma nag, c'est parce que devoir am la, dafa yëkkati may ma.
Waaw, kon neel ma.
Waaw, loolu laa bëggoon a leerlu rek. Que ni jigéen warul xaar loolu ci góor quoi. Yow war nga am sa jomu bopp, comprendre nga li? Waaw, c'est ça. Nit da ngay am jom quoi, am dignité que ni waaw, c'est ça. Ndax nit moom boo ko dëkkee chaque jour di ko ñaan sax, mën na la taxer de yenn yi. Nit da ngay am jom quoi, man loolu laa gis. Am waaw. Pare gu ma de Fall. Waaw, léegi ci leneen li mu wax ni góor ñi ñoo yàq jigéen ñi, loolu mun naa d'accord ci benn côté ak moom, mun naa d'accord benn côté aussi tamit. Nañ xam ni aussi tamit jigéen, góor ñi ñu mel parfois góor jigéen ñi ñoo leen ko def. Ndax parfois da ngay nekk ak benn jigéen di dund ak moom, di ko defal lu nekk, comprendre nga, dem ba benn jour mu benn waay jóge Europe mu jëndee la ko sànni la fi, comprendre nga, dem seeti loolu. Gis nañ fi tey ay cas yu bari. Tey cas bi amoon fële ne la mën na faal, gis nañ ko fi, waa ji rey ko ndax nee na da ko fi def joxoon xaalisam, booy bi dem see keneen. Donc loolu aussi tamit problème la. Donc problème yooyu aussi, je pense que jigéen ñi aussi tamit dañ koy def te c'est fréquent quoi.
Ayca, ñoo ko déggandoo, problème bi ci góor ñi la, ci jigéen ñi la. Wax ngeen ñoom ñu tontu leen, da ngeen leen di tontuwaat. Waaye laataa ngeen di ñëw, dañuy bàyyi DG mu wax ci li nga xamante ni moo di xalaatam. DG am.
Merci. Man benn problème rek laa am quoi, mooy pourquoi jigéen pour moom ki muy génnal moo ko war a yore quoi. Loolu bi mu amee ci société bi, ci lañ am problème, ci lañ am problème. Parce que man pour man jigéen ñi dañoo am famille, dañoo am ay parents, dafa am ñoo xam ne ñoo yor seen responsabilité. Ki ñëw di la bëgg si, c'est vrai daf la bëgg, même boo xaarul dara si moom, moom li nga xam ne moo jekk ci yow dina ko xam. Mais jigéen su demee ba jàpp ni am na far rek, tey far bi moo war a yor léppam, foofu la problème bi commencé am fii Sénégal. Parce que loolu du yoon. Man tey je vous dis une chose, man sama soxna ñaar dërëm musuma koo may. Tey jii gis nga ko fi mujjee, marié naa ko, indi ko sama kër mu toog, lépp lu mu daan manqué da koy am. Kon donc ñàkkoon koo defal, ça ne veut pas dire que du ma maye. Mais dafa am ay parents ñu yor ay responsabilités. Mais jigéen ñi léegi pour ñoom seeni problème ci mbedd mi lañ ko war a lijjantee, seen far yi ñoo ko war di lijjanti.
Entre relation comme gère jëkkër ak jabar, ban moo ci gën a neex?
Waaw. Mais loolu du benn. Mais non, xam nga loolu man pour man. Voilà, léegi mi ngi noonu.
Taxawal, taxawal, dañoo ubbi beneen débat sàcc. Non, dañoo ubbi beneen débat, xaaral ma ñëw, may ma tuuti ma ñëw. Dañoo ubbi beneen débat sàcc, nga ni sàcc.
Sàcc a dàkk. Ah, sàcc boo xamante ne da ngay génn tuut jël sa jakarta 100 daal di delluwaat, sàcc daal di génnaat, sàcc a dàkkale mbay. Ah, daam seen de wax na si benn woyam defar ba mu baax 2000 francs. Waaw. Ah, daam seen a ko wax le.
Taxaw leen, moom daf leen tooñ, daf leen tooñ carrément. Nee na am na ci xale yu jigéen yoo xamante ne da ngay ñëw sàcc yóbbu, jox ko benn 1000 francs mbala 2000 francs. Am ñoo xam sax sandis jëndal ma reer la ñuy wax, yaa moom guddi gi. Ah, am na ñoo xam loolu la ñuy wax, dégg naa. Ah, léegi on va essayer de voir. Waaw, ñëwal ma xool lan nga wax ci
Kii laay ma tontu sàcc ba pare. Yow nga ni loolu daam seen moo ko way. Dèjà li may waxat ci yàq jigéen mi ngi noonu. Yéen bu doon ay nit ngeen, di ngeen iñaan a taxaw naan jigéen dem fii def faa fay 2000 francs. Lan mooy 2000? Non, non, ak ay jigéenam am na ñoo xam ne loolu mooy seen liggéey. Comme ni góor di amee sàcc mu doon liggéeyam, am na ñoo xam ne jaay seen bopp ñoom loolu moo leen di neex. 2000 yooyu xëy na am na luñ ci bëgg. Mais ñun comme suñu genre gi tey ñun bu ñu nee déggoo ma, ku ci nekk ak li nga bëgg. Ñoom xëy na loolu mooy ne loolu mooy sere seen xol. Xam nga am na tey góor ñoo xam ne ñu dem sàcc mu leen gën a ñu liggéey. Noonu la rek. Xam nga tey ñun bu ñu neexee dañuy jàngi wàcc, boo ko tëjee dañuy dem liggéey. Yaa ngi dégg? Noonu la rek. Tey boo xalaatee ni seen buntu kër sax boo fa génnee sa yaay wër la, seen buntu kër sax.
Kon jigéen ñiy def loolu di dem ñu leen di defal affaire.
Ñooñu seen besoin la, liñ bëgg la.
Loolu ñoom garaaw na de, mais ñoom loolu lañ bëgg, kenn mënu ci dara. Loolu garaawul ci ñoom parce que bu garaawoon duñ ko def. Bu garaawoon duñ ko def.
Mais tey jii nga bëgg, tey jii kenn ku ne ak sa vie rek. Waaw, loolu la, ku ne ak sa ngëm-ngëm.
Non, non, da non, attends, attends, man déjà leen laa si wax quoi. Man leen laa si wax déjà, li waa jooju aali nga wax noonu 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 noonu, man je ne suis pas d'accord quoi, parce que xam li tax jigéen da nga koy suturaal ak nu mu mënti demee, lu mën na liggéey laa lay wax ni bu ñëwoon sa néeg doo xaawi suturaam, parce que ku ne am nga yaay, yaay mooy jigéen, moo la jur, am nga sœur bu jigéen aussi. Tey jii sa sœur bu demoon di def noonu naka su dul noonu, doo taxaw fenn di ko wax naan sama kii day def lii ak lii ak lii. Non, non, dama lay jox exemple. Non, dama lay jox exemple rek. Non, dañuy waxtaan. Non, dañuy waxtaan. Dama lay jox dama non, dama lay jox exemple rek, dama lay jox exemple. Waaw, dama lay jox exemple quoi, parce que tey jii góor moo war a suturaal jigéen quoi, ndax jigéen xelam matul, lu ko sëgal dafa yomb quoi. Déjà man li ma xam si jigéen, ah, pour fexe ba yor ko mu dugg sam biir néeg, fekk si jigéen, jigéen mënu maa nax ba dugal ma si biir néeg, man maa ko mën a nax, maa ko féete mag, man maa kilifaam. Non, dëgg la. Non, non, Ali, Ali, moom laa lay wax, moom laa lay wax.
Kumba, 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 lan nga xam ci loolu? Maam Kumba, lan nga xam ci loolu? Ayca, ñu continuer.
Jigéen ci pexe jigéen rek. Yow jigéen, yow mbay, jigéen fu mu la bëggee yóbbu dina la fa yóbbu.
Ali, comprendre li ma la wax, dama ne la jigéen ak nu mu mënti demee laa wax, même bu deram ñaawoon bay yàqu sax, jigéen mooy sa yaay.
Mais loolu am na, loolu am na. Ñun jigéen ñu jur, taxul ma wax la, jigéen nañu jur, mais.
Yow mi tey ji xam nga tey mën nga dem yàq deru jigéen, nga taxaw or que ni kooku bi nga yàq deram, yow bi nga li nga taxaw naan lii wëg li, pourtant yéen ñaar ko sekk. Dalaa satisfaire say besoin dong nag, parce que yow yaa ko soxla woon mu kii la. Donc yow moom kon amoo droit mu romb la. Man loolu laa mënta concevoir. Yow nit ki nga sekkeeg moom ba pare mu romb la, nga naan diw bi mës naa koo jàpp, buy bi mës gëmul dara ko. Donc yéen ñaar yéen a yem, parce que yoolu yéen ñaar yéen a yem, parce que
Fii da ngay gis
Maanaam man kuy def loolu.
De mais looloo am sax, loolu man ma wax dëgg Yàlla, man kontaanu ma ci loolu.
Xam nga wax ji lan la yow ulay? Fii da ngay gis góor goo xamante ni si war naa ko ci Serigne Babacar Sy, jigéen da koy romb, musu koo xam, musul xam nu mu mel, mu ni diw laal naa ko, tëddee naa ko, te daf koy lenn li muy wax amul.
Tey ji lu ma gën a
Wallaahi am na amati.
Damay waaw, comme ci loolu rek, man moom vraiment loolu aussi itam comme li ñuy wax lu am la quoi, ndax ñun malgré ay góor lañ quoi, mais aussi tamit dañuy gis ay góor ñuy dund loolu. Comprendre nga gi yoo xam ne dañuy dem boo gel boo xam ne xamuñu ko sax, comprendre, mu romb ñu yàq ay deram, ñu yàq deram naan kii def naa ko li wala def naa ko loolu. Loolu moom du yëfu gentleman quoi. Waaw, d'accord, même bu dee dëgg am na yoo xam dafa rafetul. Nit moom loo dund ak moom, je pense que bi ngeen koy defee, defoo leen ko ci mbedd mi, ci néeg ngeen ko defee. Donc pour sutura moo tax, donc war na war a mën a yem foofu quoi, mais pas ngeen koy génne ci mbedd mi pour keneen di ko xam di yàq deram. Je pense que loolu moom gentleman du def noonu quoi. Sama xalaat.
Ñoom góor ñi, pour ñoom buñ toogul seen jotaay, ah, ne am naa ñetti gel, gel yëpp tëddee naa leen, pour ñoom duñu góor. Ñoom loolu seen ndam la. Maman Fa
Du ñëpp de.
Bu dee 100 %, 99 % yëpp a koy def. Barke yonent bi, léegi pour nga gis ci góor bu am sutura amatul, amatul. Te jàpp naa ne góor gi fooyee raq jàmbur. Merci, mais Mbay, Mbay.
Acca Mbay, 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 nga ni Mbay, taxawal, taxawal. Lu lan la Mbay wax? Lan la Mbay wax?
Mbay am, Mbay am.
Dama ne, man dama ne am na jigéenu léegi yi ñoo siy doxaan ba baleen raayoo leen, foonoo leen, soo génnee ñun la kii yambar la.
2000 rek.
Waaw.
Loolu nekkul ñuy laaj 2000 de. Am na ñoo xamante ni da ngay am na ci façon gel yoo xamante ni dégg naa, damay wax quoi, damay wax sama avis. Am na ci façon gel yoo xamante ni dégg naa ñoom tant que dundoo ak ñoom ni leen dama laa ñu ni la maala, doo leen def dara te duñ la laaj dërëm. Kon ñooñu moom lan lañ leen di jàpp, ñi nga xam dañ lay jox rek te duñ la laaj dërëm ñooñu?
Nga ne yow de, nga ne question bi. Waaw. De mais loolu, mais man pour man jigéen su la defalee loolu dalaa bëgg quoi, man pour man. De man pour man laa la wax, surtout ko loon génn nii mu jékki-jékki xañ boppam jox la ko, kooku man pour man dalaa bëgg.
Ali, man non, non, man moom loolu ci loolu man d'accord ma ci quoi, comme li Ali wax ay comme dalaa bëgg. Man je pense que jigéen man buy génn man bu may génn gel mu man ma ñëw gis ko mu vierge, comprendre nga, man du ma ko mës a dévierger. Man loolu sama philosophie la, comprendre nga, man loolu sama philosophie la quoi, ndax dama gis ni kooku noonu boo ko dévierger nga xëy suba nga bàyyi ko, après kooku yàq nga laay fam, ndax après day continuer, keneen ñëwaat jaar si, xam nga, di mu continuer noonu nga yàq laay fam, comprendre nga. Mais man dama gis ni tey jii ni góor booy dund ak jigéen mu vierge, je pense que loolu da nga ko war a mën a sàmmal, gën koo sàmmal. Man loolu laa gis quoi. Bu fekkee vierge, ah, boobu yaa xam ak moom bu dee.
Waaw, garaawul bu viergeul.
Moom d'accord na, moom nee na bu viergeul mu jël. Ah, moom nee na bu viergeul mu jël.
Man Mbaye laa wax, man su ma takkoon jabar tey jii, fekk man su ma takk Momar, Momar, xoolal, man su may génn gel par exemple, ma takk ko, fekkuma ci moom dara, billaay, fekk ma bëgg ko bëggeel te Yàlla tax, dama koy suturaal, dama koy suturaal.
Loolu am na sax ñoo xam ne.
Juste rek pour rejoindre ci lu Mbaye wax, li mu wax nii, parce que pour rejoindre ko rek nag, juste par li mu wax, peut-être comme par exemple yow mën nga nekk ak sa copain, yéen ñaar ngeen yàgg, ngeen bëggante. Xam nga tey jii jigéen ak góor bu wéet seytaane la, courant daf faa am, ngeen di flirter peut-être affaire yooyu noonu, genre seytaane dugg, ngeen def loo xamante ni si bëggoo leen ko woon. Ku jigéen ki def na loo xamante ni si neexu ko woon, Yàlla def seen relation jeex, mu tasanteeg peut-être kenn koo xamante ni si ñoom ñaar bëggante nañ, ñu waxtaan, mu xamal ko ni que ni man dañ maa dévierger, mais kat doonut ci loo xamante ni si lu ma neex la, ci nii ak nii ak nii la. Peut-être kooku bu ko bëggee mën na ko sutur, parce que fii du benn yoon, du ñaari yoon gis nañ fi góor takk jigéen te viergeul. Du benn yoon, du ñaari yoon, mais ça dépend aussi.
Ci takk gi, xam nga man damaa duggagul ci takk gi, man duggaguma ci takk gi, man joxe bi laa nekk.
Mbay, may ma, Mbay, may ma, lan mooy ndey yow jigéen ak góor di dugg si biir néeg? Du leen dem toog si saal ba, da ngay toog si saal ba. Déedéet, déedéet, man musuma dugg si néeg de, bu ma dugal de, déedéet, déedéet.
Ali, Ali, tey jii boo amoon gel, yaa ngi dégg, dund ak ma benn une semaine, 2 semaines, mu ñaan la nga envoyé ko, mu ñaan la nga envoyé ko, bu la seet siwul, boo ko dul bàyyi, Yàlla naa dee. Foo jaar
Kaay.
Ba kaa bëgg rek, day fekk ba kaa bëgg rek. Su ma ko bëggee, bilaay, fu ma woo ma wuyu ko. Mais fii ku ne am na sa seytaane.
D'accord, léegi ñu ñëw ci saytaane yi. Ah, sa waay nee na fii ku ne am na sa saytaane. Oulista, ana lan mooy saytaane?
Ah, man dama yaakaar ni que ni seytaane, maanaam bu kii waxee ni que ni ku ne am nga sa seytaane, par exemple moom mën na am gel, mais am na gel, mais am na keneen koo xamante ni si mooy seytaaneem.
Waaw, maanaam.
Parce que ma kooku maanaam bu ko gisee moom mënu koo gis te du am faiblesse ci moom.
D'accord.
Looloo tax man loolu laa jàpp ni mooy seytaane, mooy ki nga xamante ni si mën nga koo gis, boo heure boo ko gisee rek yow daal sa xel ci moom rek lay nekk. Te fekk yaa ngi keneen.
D'accord, merci beaucoup. Yow mii laay laaj, soxna si, tey jii ki nga xamante ne moo di sa seytaane di góor, mu leer na ne bëgg nga ko de telle sorte que mënoo koo bàyyi. Tey jii kooku bu tëboon tëb proposé la ni la dama bëggoon nga ñëw seet si ma, nangam nangam, ñu def lii ak laa, lan nga koy wax? Te sa seytaane la, mënoo koo bàyyi.
Sama seytaane la, peut mën naa ne considéré wu ma ko comme sama copain. Tey jii nii bu tëboon tëb ni ma seet si ma, du ma dem, parce que xam naa ne tey jii nii su ma demee lii moom ma fay fekk. Parce que kii wax na ko, sa seytaane mooy ko nga xam te ne boo gisee mën naa ne di nga def loo nga xam te ni bëggoo ko woon def wala yooyu noonu. Te seytaane dafa bari doon, mën na laa pousser su lu ne. Tey jii boo fa demoon jële fa ëmb te kooku bëggoo ko, looy wax?
Déet, sa seytaane moom da nga koy bëgg avant tout. Avant tout sa seytaane mooy ki nga xamante ne da nga koo bëgg, Te da nga koo bëgg de telle sorte que kii mënoo ko ba.
doo ko bëgg.
Daal ku la lakkal lay doon ci àddina, mayu la jàmm, mayu la salaam.
Non, yéen da nga téet, yéen a ngi jaawale ki la topp, ki la topp ak ki nga xam
da nga koo bëgg ba lépp lu mu la def nga accepté ko ndax mbëggeel gi nga ko bëgg. Xam naa loolu.
Nit ki mën na la mat seytaane te doo ko bëgg. Parce que nit ki mën ngeen a nekk yéen ñaar lu yàgg, ngeen bàyyante, nekk ak keneen, nga fàtte kooku, mais moom à chaque fois boo ko gisee sa xel dafay nekk ci moom.
Maanaam obsession ngay mujjee am.
Parce que xam nga la moo tax nit koo gis laa la wax, ngeen yéen ñaar ngeen bàyyante comme ça, maag suppu ñeex, maag moom ñu loon génn, ma bëgg ko trop, maag moom ñu bàyyante. Suñu xëyee ma gëj caa gis 5 ans, heure bu ma ko gisee day am luy jóge si man dem ci moom, day jékki-jékki am lu ñu tëf.
Aca Mbaye.
Côté mbëggeel ngay waxee, ñun côté saytaane la ñuy waxee.
D'accord.
Mat la saytaane, sa xel nekk ci pour nga def yoo xamante ni si mooy loolu.
Aca.
Mën na la mat saytaane te bëggoo ko.
D'accord. Aca waa côté bële.
Ma ne côté seytaane am na, mën nga am sa seytaane te doo ko bëgg, loolu c'est vrai. Parce que tey jii am na si góor ñoo xamante ne, man si góor ñi sax laay dem, am na si góor ñoo xam ne dañuy am yenn jigéen yoo xam ne soit kenn lay doon, dañ koy opter, dañ koy viser. Saa yuñ ko gisee dañuy am benn imagination si moom, da leen di jaral lu ne. Mais boo leen boo tey jii ñoom xam nañ ne moom munul bëgg kooku, munuñu ànd, parce que peut-être xam na jikkoom, xam na ci lu mu nekk, mais il a été charmé par cette visibilité, tu vois. Donc loolu la ñuy wax sa seytaane. Am na nag seytaane yoo xam ne kooku sensation d'amour la, ki nga xam da nga ko bëgg, mënuloo ko wax, da nga am faiblesse am, mais saa yoo ko gisee am na loo yëg si sa xol. Ñaar yooyu yëpp c'est pareil, benn la, mais kii li mu wax dëgg la.
Joxal ma ndaw si, joxal ma ko.
Man daal li ma ci mën a wax daal mooy nit ki soo ko bëggul mënoo koo seeti, te tamit mënoo nekk ak moom. Nit ki ki nga bëgg rek nga mën a nekkal.
Mais yéen ñaata yoon ngeen di gis koo xamante ni bëggoo leen ko te chaque jour ngeen seeti ko?
Ki nga bëgg rek nga mën a nekk, du nag moom faiblesse, du nag moom li nga xam ne mooy amour. Man ci li ma jàpp.
Mais Fall, Fall, attends, Fall, kon la moo indi infidélité? Mais pourquoi nga mën a am ñaar ba ñett di seeti ñëpp, mais mënoo bëgg ñett ñëpp? Nañu waxante dëgg, c'est parce que ku si nekk am na raison bi tax ngay mën di dem di ko seeti.
Samay seetaane maa ngi koy seesi wala mi ngi may seesi, boo xefee léegi mu woo ma ne ma génnal, maa ngi sa bundu kër wala duggal, maa ngi seen kër.
Ah, kon yow am nga sa seytaane quoi yow.
Léegi ci seetante boobu noonu, ci biir néeg bi ngeen di toog, ci ëtt bi wala ci mbedd?
Non, du vie privée sax, parce que defuñu loo xamante ni si dina ñaaw wala dara. Man sama copain bu ma seetsee, suñu biir kër laay toog ak moom, sama yaay toog, sama rakk toog, ñu waxtaan.
Ñaaña 30 loolu soo ko waxee man la waxoo dëgg.
Damaa bëgg nga déglu ma, damaa bëgg nga déglu ma, du loolu de.
31 décembre, 31 décembre, ku ma tegal.
Yàlla waxoo dëgg.
Mbay, 31 décembre, wuy ma, wuy ma, wuy ma, 31 décembre Saint-Valentin moo ko gën a puy, dañ koy féete. Lan mooy 31 décembre? Yéen daal pour yéen fête bu amee, non.
31 décembre moo dàq yéen si yéen.
Lan mooy 31 décembre?
31 décembre di nga ñëw laaj.
Non, yéen ba tey, ayca, ayca, ayca. Rek la ñuy wax jërë ngeen jëf, jaajëf, delluwaat ni leen jërë ngeen jëf, ndax kontaan nañ ci yéen bu baax a baax a baax a baax. Comme ni ko gaa ñi faral di waxal rek, lu neex du doy. Yaa ngi yéen a ngi dégg, lu duuf ci nag bi xajul ci cin li, nañ ko doggatee. Tey gi benn ndog rek lañ dugal, des na yeneen i dog ak yeneen i dog, yeneen i dog yu gën a neex yi. Kon mbokk yi, dañuy wax rek li nga xamante ni moom moo di à suivre ba beneen yoon, ñu daal di dikkaat ak yéen ci li nga xamante ni moom moo xew tey jii ci askanu sunu gaal di infidélité bi. Gis ngeen góor ñi ni ñu ci waxee, gis ngeen jigéen ñi ni ñu ci waxee, gis ngeen ensemble ñun ñëpp mbooloo mi ni ñu ci waxee, waaye itam gis ngeen Fall Damel ñu leen tontoo ànd ko ak ki nga xamante ni moom mooy Système Oulistan. Di leen ñaanal jàmm ak salaam, di ko ñaanal sama bopp, di ko ñaanal askanu sunu gaal, waaye itam ma koy ñaanal ki nga xamante ni moom laa jàkkaarlool ci Bàcc Masamba. Nee naa la moom du jinne, déedéet, du malaaka, déedéet. Képp koo xamante ni yaa ngi filmé rek la mu nekk, yow xaajaldoo ba ngay nekk. Ba tax na kon mbokki askanu sunu gaal, seen mbokk seen xarit Fall Damel di leen jox di daje ba subaak jàmm. Bala maa bàyyi, may sant di gërëm ñi nga xamante ne ñoom ñooy fans yi, soppe yi, moo xam Gosaas, ah, moo xam Pirum Ndëri, Thiès kaay, fu waay mën a nekk rek, man Fall Damel fekk naa la fa, jox la loxo bi, waaye itam jël xol bi jox la ko, di leen wax ni benn bu ngeen ma bëgg, bëgg naa leen ko cent. Bàcc bàcc su baaxee rek ba seen clavier.